Weeru koor dana leen jéggal. Buñ demee ba nag tey lay koor gi jeex, nga calculer 600,000 yoon, nga multiplier ko par 30 wala par 29 jours, lu la jox lu toll ci lim boobu ñëpp. Buñ na tey lay koor gi jeex, Yàlla jégalaat beneen lim bu toll noonu. Kon weeru koor weer la boo xam ne Yàlla na ci goreel jaam ci safara, waaye weer la boo xam ne Yàlla yërmandeem lu mu bari bari, lu muy wàccee wàccee yërmande ci jaam yi, weeru koor yërmande gi muy wàccee amul ci benn weer bu mu koy wàccee fu dul weeru koor. Weeru koor bu jotee, Yàlla di am yërmande ci jaam yi, waaye bis bi nga tàmbalee woor, yéene tàmbale woor, bis boobu la la Yàlla di jégal say mboole ñu bàkkaar. Bàkkaar ba ma a am si àdduna, kere bis bi nga tàmbalee woor, am yéene, am pas-pas na man mii damay woor weeru koor, kere la la Yàlla jégal sa mboole ñu bàkkaar, deseetoo benn bàkkaar lu des li paase si sa giiru dund. Kere bi nga tàmbalee woor, bépp bàkkaar bu nekkoon si yow, Yàlla raxas na ko si yow ba mu set wecc, ba nga mel ni kere bi bis bu nga juddoo, nga xam ne bu ngay ñëw indaaloo benn bàkkaar. Boo amee pas-pas woor, tàmbali di woor, Yàlla noonu la lay jéggalee sa bàkkaar. Waaye weeru koor doon weer boo xam ne Yàlla daf siy ful jëfi baax yi. Lu mu laan la fay, bu weeru koor ñëwee daf koy multiplier la pay gi nag. Kenn mënu laa wax nag pay gi mu lay fay nii la toll. Moo tax Yàlla mu ne: "As-sawmu lii wa ana ajzi." Mun a koor man la ñeel, man maa koy fayal sama bopp, du ma ko wakkil malaayika, du ma ko wakkil yeneen, ndaxte lépp luy malaayika di fay, loolu mën nañ xam nan lay toll, waaye Yàlla li muy fayal boppam, loolu kenn xamul nu mu toll. Moo tax mun a koor, julli mën naa kaa bàyyee malaaka yi ñuy fay, aj màkk noonu, waaye koor du ma ko boole kenn, man maa koy fayal sama bopp. Waaye weer bii weer la boo xam ne Yàlla daf ñuy kafaaraal suñu ñaaw téef, soppil ñu ko ay xasanaat. Suñ bàkkaar yi, Yàlla du yem ci jéggal ñu ko rek, waaye daf ñu koy jéggal ba pare, jéggal daal di koy jël bàkkaar yow mu mujj kaa soppi jëf joo xam ne jëf ju baax la, bindal ñu ko. Waaye weer la boo xam ne Yàlla daf ci jéng seytaane. Lan moo tax Yàlla di ci jéng seytaane? Ngir ne amaana bu yeewoon seytaane bàyyi ko, mën naa yàqal jaami jaamu Yàlla yi ba nuñ war a jaamoo seen borom duñ ko jaamoo seen borom. Bu ko defee ngëneelu weer bi mu daal di leen rëcc te dootuñ ko mos a jote di ba faw. Loolu nag yërmande gu nekk suñ borom subhaanahu wa taala gi ñu wàccee ci weer bi moo tax mu daal di jël seytaane jéggal ñu ko. Mbokki, weer bi bëri na ngëneel. Ngëneel yu ma leen tuddal ni yëpp ci weer bi la nekk. Moo tax mag ñi daan wax, moo tax mag ñi daan wax ne weeru koor ku rëcc ba Yàlla jéggalu la ci say bàkkaar wala lu fi nekk ci yiw jotoo ko, na nga jàpp ne yow moom ku texee di. Ku fi ñëw weeru koor ñëw ba jeex, Yàlla jéggalu la say bàkkaar, fàggoo fi ay ngëneel, fàggoo si ay yiw, xoolaatal sa bopp, nga xam ne yow Yàlla namm si yow yiw, nga xam ne Yàlla namm si yow yiw, ndaxte bu nammoon si yow yiw mu xiirtal la nga jëf-jëf ju baax loo xam ne dañ si mën a jëriñoo ëllëg. Weeru koor nag, lu gën ci lu jaam bi di gën a jege boromam, lu gën ci borom bi liñ koy defal mooy ñi bàyyi mboolem xeetu mooy Yàlla, ñi bàyyi mboolem jëf joo xam ne jëf ju xaraam la, waaye ñu fonk julli yoo xam ne mooy julli yi juróom, waaye ñu oor koor gi nga xam ne moom lañu suñu borom bi subhaanahu wa taala sant. Loolu mooy njëlbéelu lu gënal suñu borom bi subhaanahu wa taala, ndaxte Yàlla te wa maa taqarraba ilaya abdi bi mithli ma iftaratuhu alayhi. Yàlla mën a jaam bi mënu maa amul dara lu gën loo xam ne dana ma koy jege si lu gën si li nga xam ne moom laa farataal si moom, ba'da shahadatayni, gannaaw baatu seede yi.
Te loolu nag bi nga waxee mooy adaau salawaatul xamsi fi mawaqitiha, mooy julli juróom nga koy julli si waxtu ba, waaye raw nga koy defee ci néegi Yàlla ji. Loolu moo gënal suñ Borom subhanahu wa taala si weeru koor. Lépp lu waay di def mu def loolu. Waxtu yu juróom nga sàmm ko, di ko jullee ji si waxtu ba, di ko jullee ji si mbooloo ya, moo xam si jàkka yi ji si marché yi la, moo xam jàkka yi si koñ yi la, moo xam foo xam ne mbooloo ñu ngi fa daje di julli, nga koy jullee foofu. Loolu moo gënal suñu Borom subhanahu wa taala si weeru koor. Weeru koor nag amul kenn koo xam ne dana ko wàcc lu dul ñii ma leen di bëgg a tuddal. Keneen ku ci génn nag yaa fi génne sa bopp. Ñi nga xam ne ñoom la koor wàcc, dof, kooku koor wàcc na ko fee mu ngi tàggoo ak xelam. Wala xale bi nga xam ne matagul oor, matagul mu kallaf, kooku it woor waru ko. Bu ko defee baax na, waaye bu ko deful dara du ko ci fekk. Waaye mag mi nga xam ne dem na ba amatul kàttanu oor, kooku it koor wàcc na ko, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Jigéen ji nga xam ne dafay gis reegal, kooku it koor wàcc na ko. Wala ki nga xam ne dafa yor dereti njureel, mooy ku am doom bees, deret ji muy gis noonu bu koy gis, kooku it koor wàcc na ko, waaye bu koor gi paasee daf koy daal di fay. Waaye ba léegi bokk na ci ki nga xam ne dafa ëmb te leer na ko bu ooree doom ji mu ëmb mën naa loru, kooku it may nañ ko mu dox, waaye bu koor gi paasee daf koy fay. Wala ki nga xam ne dafay nàmpal te bu ooree doomam mën naa loru ngir ñàkk am ne mu nàmp, kooku sariya wax na ko mën naa laa may nga dox, waaye bu koor gi paasee rek da nga koy fay. Beneen bi nag mooy ki nga xam ne dafay tukki. Ki nga xam ne dafay tukki, kooku sariya may na ko mu dagg. Mooy tukki moo xam ne mën na distance wàññi. Am na ñu ne mooy 48 kilomètres, am na ñu ne mooy 83 kilomètres, am na wuute. Waaye distance bu toll noonu boo koy tukki, kooku sariya may na la nga wàññi, man may na la nga ñàkk oor. Waaye nag kenn nga ñàkk oor bi ni ki tey yaa koor heure bi ne yaa ngi oor, am tukki mu la feeñ, kooku mën ngaa dagg. Waaye nag yow nga coobarewu oor, nga ne man damay oor, nga dem ba si tukki ma, tukki ma métti, nga ne naa dagg, sariya bu waa day wax déedéet, boo daggee da nga fay te da nga kafaar. Kon loolu neen si bàyyi xel. Ba léegi feebar nag moom it ba léegi bokk na ci nga xam ne nit ki bu feebaree si koor may nañ kaa may mu dagg. Feebar yooyu nag léeg-léeg mën naa xëy xëy, mën ngaa xëy xëy feebar dal ni ki ay siburu, mu leer na ne yow mi mënoo oor, kooku sariya daf la may nga dagg, waaye bu koor gi paase da koy fay. Ba léegi am na yeneen feebar yoo xam ne day tere koor, ni ki feebari ulcère. Tey ji boo ko amee nga gis na mënoo kaa boole koor, kooku mën na sariya daf lay may nga dagg. Heure boo demee ba mën kaa fay nga daal di fay. Ba léegi yu demee ni feebaru xol yi, yoo xam ne feebar yi jàpp xol la, moom it bu la dalee kooku it may leen la nga dagg. Wala yeneen xeeti feebar yi yoo xam ne lu ñuy wax réunion, xeet la yoo xam ne si xeeti feebar yi moom it bu la dalee kooku sariya dana la may nga dagg, muy feebaru roño. Wala ñi nga xam ne it dañoo yor feebaru xëtër,